What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Yeah, they call me Pape J, Ibrahima Ndaw, Mustafa Mane, Dagut from Belgium, Abubakar Diallo from Russia, di ko may Amadou Dame Diagne, suma chéri Koumba Mané, ay Fall Modou from Kaolack, ma nuyu nante Kaolack, I got you, my bro. Sama gars yi, tey je vais parler de HIP HOP, maanaam hip hop. Dafa am week il y a 2 semaines, label yi dañoo mer, ku nekk génn sa benn compilation, tu vois. Buzz Lab génne bu baax bi la gars yi dóor ci, tu vois. KBC génn kii Domoda, ah du lekk Domoda, tu vois. Reptile génn fu leer laa ko teg. Mais concept bi ma génn temps yi mooy ku foog, tu vois, si son yi, loolu may intéressé quoi. Léegi son yooyu yëpp dafa am ku foog ci son bi quoi, c'est mon avis personnel. Après yéen boo leen d'accord ngeen wax ne kii moo foog ci son bi, ngeen teg ko quoi. Léegi su ma ñëwee ci fu leer laa ko teg bu Reptyle Music, man kii moo foog ci man quoi.
Teg man li lay wax nii.
Aljanaay suuf ku ma fa dëgg nag ma ni massa ay pajali rappeur laa war a tëral paaka yi dasal nangu day yombali ñuus regleel yoo nga ci uus bañ doggali buur ñu doggali suul doo jaay album sama di suul bokk ñu yoon ndaxte góor jigéen fu mu jaar kenn waru fa aw sa carrière pant nga daaw man maa ngi sa kaw bay namu ma kaaw kontalu ñay si gënu bay goraasu weñ si dënnu fake maa xew ki pënnu tes tekk fu leer bi sël ñu dem mësa jug sax bay daanu gemi touche passé à nous karabali gun taj ca xaagun togal fu dëgër te xaar ñu bàyyi sa xàpp taati mënul tëju label bu ne joxe nga ko fa maa ngi jàpp.
Waaw sama gars yi, bu ñu xoolee ba pare mooy loolu quoi. Dizzy Kha moo foog ci son boobu noonu quoi. Dizzy Kha moo foog ci son bi, waaw, moo foog ci son bi quoi. Waaw, mooy nu mu daanelee moo nice quoi. Xaw ma la rek càq gun xaw ma la rek maanaam Dizzy dafa underrated, maanaam kay gars yi joxuñu ko, apprécié wuñu ko si kii bi la ne. Mais Dizzy temps yi il fait des progrès quoi. Temps yi dafa waane quoi, dafa commencé jël confiance ci moom quoi. Même son bu mu def ak Isodas, mooy kii bi Aminata Ndiaye bi, son boobu dafa dal, dafa dóob, gars yi ko kii, mais son bu dóob la gën. Donc Dizzy maanaam Dizzy daal moom dafa mel rap bi mu koy commencé fay quoi, mi ngi ñëw quoi. Donc moo foog ñëpp, ñëpp moo leen foog. Waaw, ay BMG ak ay Dib ak ñëpp moo leen foog ci son bi. Waaw, kon Dizzy Kha, big up. Léegi su ma jógee foofu noonu, damay ñëw ci deuxième son bi, waa KBC Domoda. Waaw, Domoda ñi ko bañ dafa bëri quoi, moo tax gars yi jël Domoda. Ils ont bien choisi le titre nag quoi, tu vois. Bon, ñaari son yi mooy lan? Son Reptile bi ak son kii bi KBC bi, ay son freestyle la, du son yooyu sérieux quoi. Jab ay son wu jab la quoi, mais rien de sérieux, mais son yu fun, for the fun quoi, tu vois. Donc son boobu bu ñu ñëwee KBC, Kulem si moo dóor, tu vois. Après Matadi, après Ngaaka, ah non, après Nara Diouf, Nara lu mu dóor bëriwul sax ak Ngaaka, mais son bi kii moo fo.
Yéen rappeurs yi bugguma leen dama taa da ngeen foog ci laax bi final Henri Camara man la jub fi faya 2002 mënu ci man tus man la corona.
Yeah, jàgg rappeur nga sa bënu xam nga ni mos duma nuyu fekk cip cip miss yaa ngi noonu tik tik bandi yaa ngi mor xaju garage ngeen da ngeen sarik mbow yow la Fallou Dieng te biri dawul coow. Danga doof wala lu la joot boo toloon ni poto sax dooma jot nokos di rokos kilo roof man lekk yàqu golo duma fo.
Mën a goma tee dama baare càgg buntu kuus yuxul ndaare naalal zirik toog bala ngaa dee soo fi soro mat ci ngay gaare.
Sama gars yi, waaw, mu ngi noonu. Matadi moo foog temps yi nag, gars yi nekkoon ci ginnaaw ñoo commencé ñëw si kanam di buuxante quoi. Matadi temps yi dafa ñor man Matadi temps yi moo sax gën a taxaw Ngaaka si boppam. Day mel ni Eumeu Sène Tyson quoi. Xam nga Ngaaka moom, Ngaaka mi ngi naan double album, double album, you know what I'm saying? Mais Ngaaka dafa am sas. Ngaaka parfois mooy li ma wax, parfois di nga perdre repère si làmb te doo ko xam. Ngaaka bu mu génnee jël ba léegi dafa mel ni xel mi da ko bàyyi kaso, tu vois. Mën na jàpp ne nag ba léegi lu ko neex na def nii. C'est un très grand rappeur Ngaaka moom. Ngaaka mën na rap, loolu débat, mais ndax Ngaaka war rap bu muy rap yàggul wala est-ce que mi ngi am repère? Loolu la ñuy xaar, te loolu nag double album bi la ñuy xaar. Donc ñuy xaar double album bi. Mais Matadi moom, depuis bi ko ak bes clashé ba léegi, ak bes moo ko def mbër. Matadi moom nii la def ascendance quoi, ba léegi mi ngi dem. Son bi bu mu dóoree, man dama bëggoon moom kese dóor son, parce que dafa am fën quoi, dafa am jab, dafa gën a waane, tu vois. Parce que Ngaaka léegi moom dafa yombal affaire bi, mais peut-être tamit Ngaaka day laaxatu pour double album bi bu génnee. Bon, ñu xaar, mais daal Matadi moo foog ci son bi. Léegi fi ñu tëjee, maanaam dañuy tëjee waa Buzz Lab, BUZZLAB, naam seen label boo xam ne moo fi jëkk a def mixtape dina am seen label bi nga xam ne moo naan Faisal Biscuiterie Medina. Dañ ñëwaat génn seen For the Buzz 4, ñu clip son bi bu baax bi la, mu am Chicks, am Zoukana, am Cool Black, am Canabasse. Mais bi ñu dégloo son bi ba pare ak clip bu nice bi, Reverse, shout out to Reverse, kii moo foog ci son bi.
Pat nga loola ñetti set bi may juddu booba léegi yow rek laa doon seet. Manca lu muy dund doy na sëkk, dama sikk, dama sikk, mais gëmal ne yow rek laa doon seet. Baby girl bu baax bi nga na ma talking, bëgg naa la def sama wife, sama trophée. Chicks dafa cofe, yeah, dafa trophée. Xam naa ne man kese tamit nga doon seet, mais dam la na ba dof et puis maa tey, maa tey. Yorul may fiston yi barkel, barkel. Dimanche nga teewul may bolu maa fe, maa fe. Bu baax a baax bi la, c'est parce que maa fe. Yàlla bu la cat dugg. Man ak yow ba biir paradise. Man retaan noonu dudu. Man ak yow lépp ci lépp nice.
Waaw sama gars yi, mooy loolu. Chicks, oh shit, xoolal Chicks si ginnaaw la ne temps yi gars yi ne si ginnaaw ñooy buuxante di si xaar si ginnaaw la ne mi ngi si temps yi mi ngi def lu nice. Matadi si ginnaaw la ne mi doon jàpp ay bag, léegi mooy loolu noonu. Léegi xoolal ma Chicks lu mu dóor. Non, Chicks dafa toj son bi. Xam nga Chicks moom dafa nekk ni artiste boo xam ne moom it dafa artiste dafa ne amuñu ambition quoi, tu vois. Chicks moom dafay nekk ci ginnaaw buzz daal laaxatu. Boo xoolee kii bi hentai bi lu neex la ci dóor, mais mixtape bi dëggantaan Omzo Dollar. Mu ñëw ci Free World bi, mixtape bi non bu Free World non son bi dafa extraordinaire. Free World, non non, musical, damn musical this guy. Mais mooy loolu, gars yi jox ñu ko ba donc son bi Chicks moo foog ci son bi. Sama gars yi, tey ku foog li laa indi woon, ku d'accord rek commentaire bi. Sama gars yi, xoolal comme des xoolal sama gars yi, maa yéen échange la quoi, you know what I'm saying? Soo laa wax ñu fi nekk naa non da nga bañ Dip, da nga bañ Ngaaka, bañuma kenn, you know what I'm saying? Man bañuma kenn, I love everybody, I show them love. Man ñëpp laay déglu, ñëpp laay get, mais am naa sama avis ne kii moo def progrès, kii ak kii, kii progressé nii ak nii. Ñu bañ a nekk fii am nekk ay barbare quoi, di saaga wala affaire noonu quoi. Bi ngay saaga mosu leen gisante si écran bi rek moo ñu boole. Commentaire quoi, bu la neexul nga désabonné, dem xooli West Show wala nga xooli Mat Mes Vidéo wala Kenza 221 wala nga xooli Rinse wala nga xooli ñeneen, whatever, you know what I'm saying? Mais ñëw rek pour saaga nii, bañuma kenn, you know what I'm saying? Am fun boo ma xoolee xam ne man hate newul ci man, you know what I'm saying? Damay just give ay affaire mooy loolu quoi, tu vois. Fi may tëjee tamit mooy ci beat making yi. Temps yi maa ngi gis daal gars yi beat makers yi, parce que bu njëkkoon naa ci waxaat quoi, tu vois, mais ba next vidéo naa ci def loolu, spécial vidéo lay doon quoi, parce que sàcc bi gars yi sàcc ci beat yi quoi. Bonde bi Karabalik nee na sàccul affaire yooyu noonu quoi, waxul dëgg, da nga sàcc five yow. Beat bi Samba Peuzzi di génn vendredi tey jii nii, muy kii nii gars yi boobu au cœur la sàcc bu daju. Nañ ci waxaat passage beat moo def beat bi. Beat maker yi fekkee bëgg international, bu leen sàcc beat gars yi na ci kaw, boo leen ko defee gars yi leen dóot si leen di shoot de.